واجعله دأبا مسكن التعلم.
Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi tudd Oumar Ndir, nekk directeur général société S3E. Maa ngi ànd ak samay nattaango Ibrahima Diaw, directeur technique, Maram Seck, responsable chef de service qualité, ak sama benn associé, monsieur Abdallah Niang. Tey dañoo ñëwoon fii ci Touba, ci bibliothèque Daaray Kamil, ngir nemmeeku liggéey bi nga xamante ni tàmbale nañ ko fii ci bibliothèque bi, muy liggéey bu am solo. Dañoo mosoon a ñëw fii, gisoon ne fii ci biir bibliothèque bi ay téere yu am solo, li ko dalee téere yi nga xamante ni Sëñ Tuubaa ci boppam moo ko bindal ci loxoom, loxoom gu sell gi, ak ay waa këram aussi, ay téere yu bëri, ay alxuraan ak i téere xam-xam yu bëri ñu dajale fii ci ay conditions yu baax. Waaye dafa am loo xamante ni dañ ko seetlu woon, mooy que ne température bi amoon ci biir salle bi dafa xawoon a nekk température bu xaw a kawe, bu xaw a tàng, te loolu baaxul ci kayit. Ci la ñu nag waxtaan ak kilifa yi ne fii, muy sëñ Ousseynou Diatara ak sëñ Moustapha Diatara. Buñ ci waxtaanee ba noppi, ci la ñu programme liggéey bi, naan faw ñu climatiser fii, wàññi tàngoor gi. Bu nawet jotee aussi dina am solo, ndax nawet, jamonoy nawet day am lu ñuy wax humidité, ndox bi day bëri ci air bi, donc loolu aussi mën na gàllankoor kayit yi ak documents yi fi ne. Liggéey bi nag dañoo fas yéene, dañoo indi fii benn système de climatisation boo xam ne dernière génération la, mooy li ñuy wax VRV. Dafa di système de climatisation buy nangu wàññi nombre d'appareils, maanaam ci benn appareil bu mel nii, bu toll nii comme bi ñuy seen sama ginnaaw, war nañ fa mën a climatiser, war nañ mën a climatiser këru lum, mën nañ ko climatiser ak lu mel nii. Fii ñaar moo fi am, ndax salle bi ñu war a, ñaari salle yi ñu war a climatiser dañoo doon salle yu mag yoo xam ne dañoo am surface ba pare am volume, ay téere yu bëri nekk ci. Taalibe aussi di fa ñëw di accéder, di consulter yenn ouvrage yi. Mu nekk nag benn place boo xam ne système de climatisation ba ñu fa waroon def dafa waroon nekk bu am doole, boo xamante ne également dafay économiser courant. Compresseurs yi, moteurs yi dafa di technologie inverter, maanaam lu muy consommer ci courant pratiquement c'est dina dem ay, dina indi ay économies yoo xamante ni mën na àgg sax ba 50 % par rapport ak système classique. VRV aussi beneen avantage am mooy que ne mën nga teg moteur bi fii comme ni ñu ko defee ba pare jël unité yi ne ci biir, mën na sori ci chantier bi. Unité yi bi ci gën a sori defe naa àgg na ba 50 mètres, mais bu ñu neexoon sax mën nañ àgg ba 100 mètres wala ba 150 mètres, sànni teg, bàyyi fi moteur yi, jël unité intérieure yi yóbbu ko ba 150 mètres. Fii ñu ngi à peu près à 50 mètres bi ci gën a sori. Suñu yéenee moo doon gunge bibliothèque bi ci projet bi, di ko def nag dans le cadre de notre RSE, maanaam RSE mooy responsabilité sociétale d'entreprise. Liggéey nañ fi, jot nañ fi liggéey hôpital Touba bu bees bi, def nañ fi climatisation ak ventilation. Mënuñu woon def leneen lu dul delloo li ñuy wax communauté bi, communauté mouride bi, li nga xamante ni moom la ñu communauté bi lebal, wóoluñu, jox ñu liggéey fii ci mosquée, ci hôpital bi. C'était une moindre des choses ñun itam ñu fas yéene accompagner aussi kilifa Touba yi, en particulier sëñ Mountakha ci khalife général des Mourides, ak sëñ Moustapha Diatara, conservateur bibliothèque bi. Donc suñu rôle la woon pour gunge leen ci seen projet préservation patrimoine bi nga xam ne mooy patrimoine Mouride. Ndax bu ñu waxee tey Mouride, bu ñu waxee sëñ Touba, téere yu ne fii moo tax ci sama xam-xam bu gàtt daal am nañ solo lool ci suñu yoonu Mouride bi. Waaw, loolu laa bëggoon rafetlu, di leen gërëm, di leen sant.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.